Kon sëriñ Ahmadou, bismillah. Bu sëriñ Ahmadou jeexalee nag, sëriñ Abdou Lahad bi nga xam ne mi ngi jotaay bi ak sëriñ Maam Cerno, li des ci yëf yi moom seen mbir la, ñooy ñaanal mbokk yi fi teew yépp. Bismillah.
Li mu doon waxtaan nag mooy jikko. Jikko moom mooy lépp. Ku ko am, am nga li gën a jafe ci àdduna, ndax diine ak jaamu Yàlla yépp li muy defar ci nit weesuwul jëmbat ci moom jikko ju rafet. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom danoo xamal ne da ko yónni ngir mu tazkiye leen, ngir mu jëmbat ci yéen jikko ju rafet, maanaam génne ci yéen mboolem jikko yu ñaaw yi, dugal ci yéen mboolem jikko yu rafet yi. Yonente bi sax dara wax ne innama bu'ithtu li utammima makaarima al axlaaq, damaa ñëw ngir mottali si jikko yu rafet yi. Ba tax na jikko mooy lépp. Waykat ba dafa wax ne wa ida usiba al qawmu fi axlaaqihim fa aqim alayhim mataman wa abida. Nee na aw xeet, aw askan, suñu amee jafe-jafe jikko, nee na xeet woowee na nga leen dëjal te xam ne xeet woo moom ci nax, ci yàqu lañ jëm, ci naax saay lañ jëm. Jikko mooy téye aw xeet. Askan wii di askanu Mbakke di dañoo nekkoon njaboot bu barkeel bu amoon ay jikko yu rafet. Looloo tax Yàlla baaxee leen Sëriñ Tuubaa feeñ ci ñoom. Jikko yooyee nag li fekk mi ngi fi, mbaax di fi des, li ñu doon yaakaar ci ñoom lépp it di wëy nam doon demee, waaye bu fi jógee rek dara desutu fi. Gis nañ jikko mooy nattuwaay bi, fi ne nattuwaay bi ci diine mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la suñu borom royloo. Nga xam ne loo ko gën a jege gën ngaa jege ni suñu borom bëgg ab jaam mel ni. Te Rasulullah suñu borom ba mu koy tagg tëggewu ko alal ju bari wala askan wu rafet wala jaamu Yàlla gu rëy, waaye jikko la ko tagge. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Moo tax yonente bi daa wax ne aqrabukum minni majlisan yawma alqiyaama axaasinukum axlaaqan. Ki may gën a jege mooy ki gën a rafet jikko. Lu sa jikko gën a rafet nga gën a jege Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loo gën a jege Rasulullah it yaa ngi gën a jege suñu borom, yaa ngi gën a jege ak mat. Akmalul muminina imaanan, am na fu mu wax ne akmalul muminina imaanan axaasinukum axlaaqan. Kon jikko day lu mënta ñàkk. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ ko wax ne ko soxna su baax soo xam ne day jaamu Yàlla di def ay naafila yu bari, waaye nag aw làmmiñam la téewul, day jëw ak di tuxali wax. Yonent bi ne kookee sawara la jëm ak la muy def lépp ci jaamu Yàlla. Ñu waxaat ko jeneen soxna soo xam ne moom jaamu Yàlla am bëriwul, dana julli rek farata yi, waaye nag aw làmmiñam téye na ko ba du wax kenn lu ñaaw, mu ne kookee aljana la jëm. Loolu day wane ne kon jikko mooy nattukaay bi, mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama. Sëriñ bu mag bi borom Daaru Muxti daa wax ne xar baaxam ak yéemeem lu ñëpp seetlu, lu ñëpp gis la, waaye bari na ñoo xam ne li ko booleeg ñoom jikkoom la. Sëriñ Tuubaa gis nañ tubaab yi fi ñu jaar ak moom juróom-ñaari at ak lu topp ca géej ga, ñu téye ko fa ci loo xam ne ak tooñ nga xam ne defu leen dara. Ñëwaat ci réew mi juróom benn weer la fay am, ñu yóbbu ko gànnaar, mu def fa 4 at. Foofu itam ci tumuranke bu metti la fa nekke woon. Mu ñëwaat ci réew mi, gis nga ñu yóbbu ko fële ci Jolof, résidence surveillée lañ ko defoon ca Jolof ak ca Njaareem 15 at. Te teewul dafa wax ne jégal naa leen, afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u, afawtu li wajhi llaahi ma safwi kalkali. Mooy xol bu sell, bu set, xol bu sedd laa leen jéggal. Loolu jikko rek moo ko man. Loolu nag moo boole nit ñi ak Sëriñ Tuubaa. Borom Daaru Muxti mi itam loolu rek moo ko boole woon ak nit ñi. Naar ba dafa wax ne acheikhu Ibrahimu laa yatawaara an dayfihi abadan wala yatamaara Wax ne man ñëw naa fi, waaye moom du daw gan te du nekk di werante itam, borom xam-xam la, ko yewwu la itam, moo tax amutum kem. Loolu rek nga gis moom lañ ko tagg yi ñu ko tagg yépp, loolu ngay gis moom lañ ko doon tagge. Kon jikko daal mooy li mënta ñàkk ci doomu aadama, te kenn ku ne war koo fexe noo ci. Sëñ bi wax na jumtukaay yi ñu koy amee, bokk na ci tërbiya ruuxiya, dañ ko neenal lool te mënta ñàkk ci doomu aadama. Nit ki faw ñu tërbiya ko, lu ko mooy faw mu deseeg yenn te jikko, ndax doomu aadama moom buy doog a gane àdduna day set, mook ndab loo xam ni lu set wecc lay doon. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yu hawwidaanihi aw yu nasiraani aw yu majsaanihi. Ndab lu set lay doon booy gane àdduna, waaye nag environnement bi ngay dund nii ñoo lay yàq. Gone, gis nga gone gu judd rek balaa am ñaari at ñu tàmbali ko jàngal fecc. Xew yi gën a am solo fi ne suñu xew ay ngénteeg yooyu, gis nga fecc la ñuy def ak way ak tëgg ak yu demee noonu. Xam ne yow nit daa ñëw gane àdduna muy xéewal koo xam ne ci war a sant Yàlla, waaye gis nga yeneen la ñuy def. Kon yar lu mënta ñàkk la ci gone yi, ak itam tërbiya ruux yi itam bi nga xam ne dañ ko daa def di jox sëriñ si nga xam ne ñoom Yàlla da leen def ñu mën a yar nit, ñu leen jox gone yi ñu leen di tërbiya. Loolu lu mënta ñàkk la ngir génne ci ñoom jikko yu ñaaw yi, dugal ci ñoom jikko yu rafet. Mag ñi loolu rek moo leen wutale woon ak ñeneen ñu may ñoom. Gis nañ ci misaal rek ku mel ne sëñ Mahmoud Mbegere mii nga xam ne soriwul fii, nga xam ne ci ñi njëkk ànd ak sëñ ba la bokk. Dañuy wax ne benn bis sëñ bi da koo am fu mu ko yónni, mi ngi ngànnaayam, am ku ko dogale di nongu booba alal ji mu yor, waaye jëflante wut ak moom dara, da koo bàyyi rek. Ba mu delsee sëñ bi ne ko xanaa yoru woon ngànnaay la, mu ne ko booba dama merul moo tax, bu ma meroon génne ko. Xam nga nangu nañ ko ba jël ba nar a jël alalam te taxul mu mer. Fi ne léeg-léeg bu ñuy wax sax ci mag ñi dañuy yaakaar ne lu sori la, waaye ci ñii mujj rek fi ne am na keroog sëñ Ngooñ Jeng dama nettali lu am solo ci sëñ Fallou Assa Dieye bi nga xam ne moom ci ñu mujj ñi la, sunu waajur yi la, wax ne dafa am dayra buñ ko mës a jébbal ca Touba. Nee na booba ñu nekk fa ne ñu jébbal ko dayra, Yàlla dogal nag nee na mu ànd ak ngooñ di dugg ci bitig yooyu rek, am benn waay boo xam ne ndekete jege na sëñ bi ba tafu ko ba génnee alal ji nga xam ne moom lañ ko joxoon muy dayra ba. Ñu dàq waa ji, xool xool mënuñu fexe ba gis waa ji. Dem dañuy dem wax sa wër bi ne ko jaaral ci jumaa ji. Ñu jaaree ci jumaa ja, biñ demee ba dugg ci biir barabu sëñ bi, mu ne ngooñ dama bëgg waajee jël alal joojee nan ko fasal fii ba mu am lu mu jàpp ba dootu jël alal jàmbur. Xam nga loolu mooy jikko, loolu nag la Yàlla bëgg nag fi ne. Fi ne jaamu Yàlla yii nii baax na loolu, sëñ bi wax na ko, waaye bokkul ak jikko. Jikko mooy melo wi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci doomu aadama. Woyof lu tumuranke la ci jamono ji, te woyof moo sañcoon ak murit. Kon waxtaan wi mëne su cee dolli dara. Adduna nii ko sëñ bi waxee fi ne, rawatina jumtukaay yu yees yi nga xam ne tey tuxali wax, sëñ wax na lu am solo, mooy tuxali wax dafa yomb. Ne nit yónnee la ay waxam ngir sa digganteeg moom nga tuxal ko yóbbu ko feneen, loolu mooy rambaaj. Te loolu yonte bi neen laa yadxulul jannata nammaam, kuy rambaaj doo dugg àjjana mukk. Te rambaaj mooy tuxali wax ci anamu yàq. Fi ne ñi nga xam ne yàq nañ leen ci ay wax ak ay kàddu ak yenn wax yu gàtt yoo xam ne du mat sax benn minute, kenn xamul nu mu toll, yàq addunaam. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñu borom moom lu mat a bàyyi xel loo xam ne fi lay jeexale. Dara lu neen Sëñ Tuubaa dara wax ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp. Loolu la koy dëggal mooy am na lu mu nettali ca Silkul Jawaahir ne Sayyiduna Muusa alayhi salaam suñ borom da ko bëggoon a wan maandoom gi, ne ko demal ci wetu dex ga nga làqatu te xool te seetaan. Bi mu demee ci dex gi làqatu nes tuut, nee na mu gis benn waay boo xam daa ñëw simmi yéreem dugg ci biir dex gi di sangu. Am xale bu fi jaar Gis yére yi mu wisit ko, fekk ci ab junni wala téeméer ci ngurdu ci jamono jooju bokk, mu gaaw jël ko daw. Am gumba goo xam ne da doon paramtu ba agsi ci bërëb bi te sante waa ji génn ci dex bi, moom it sol ay yéreem xool gisul lam ca dencoon, mu dab gumba gi ne ko yaa ko jël. Gumba gi ne ko man samay bët gisul, mu ne ko da ngay wax rek, daal di koy poñe xoj ko ba mu sedd guy ba faat. Seydina Muusa fa mu ne nee na amatul jàmm, waaye suñu borom firil ko ko ne ko xale bee nga gis mu jël alali waa ji, waa ji daa liggéey loo woon baayam, waroon ko ca fay, waroon ko caa fay ab junni, daw nag fayu ko ko, alal xale bi alalam la jël. Bu muñoon dana ko jël ci anam gu dagal, waaye ñàkk muñam moo tax mu jële ko ci anam gi. Waaye baayam waa ji da ko amee loon junni ndax da ko liggéey loon, waroon ko ko fay te fayu ko ko. Gumba gii nga gis it bi mu daata gumba moo rayoon bàyyi waa ji itam. Maanaam suñu borom adduna sépp noonu la koy lijjante, moo tax bu la dara jaaxal, lu waay def boppam, loolu Sëñ Tuubaa daa wax mooy li wér, lu waay def rek boppam, te mbaax du réer borom mukk. Bërëb bii ñu toog misaal la ci, sëñ bi wax na ko léegi, sëñ Mahmoudan bi muy ñëw fii muñ ak fonk ndigalul borom dara moo tax la mu ko joxoon moo ko fi bàyyi woon. Waaye tey ku ne xam na ne bërëb bi ku fi teew rek di nga xam ne suñu borom fay na ko ba mat sëkk. Noo ngi ñaan Yàlla mu taas na ci barkeem. Maa ngi jég.